Ku ne xam ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Salaamaaleykum tout le monde, ñu ngi siyaar ñëpp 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 ñu fi teew, di masawu coono ci déplacement bi, yoon bu xat bi tout. Vraiment di nuyu d'abord suñu presse bi nga xam ne bàyyi nañ seen yitte yëpp, déplacé wu ñu pour couvrir événement bi. Di nuyu bépp élément Rock Team Music, ñoom ñi nga xam ne tey bu liggéey bi tolluwee fii ñoom ñoo fi yóbbu. Vraiment staff bi yëpp, bàyyiwuñu kenn, ku lim juum. Di nuyu aussi suñu parents yi, suñu yaay yi nga xam ne ñu ngi fii, suñu bàjjan yi, sister yi, frères yi, cousins yi, cousines yi, ñëpp bàyyiwuñu kenn. Di nuyu aussi le grand Moussa Versailles. Gars yi, dama bëgg grand bi ngeen tàccul ma ko yéen ñëpp. Ouais, donc pour firndeel respect bi nga xam ne am na ko ci Sénégalais yi, benn doomu Sénégal la bu nekk ba États-Unis di représenter talent bi ci liggéeyam. Donc mu nekk koo xam ne Yàlla moo ñu boole ñun ak moom depuis ñu xamante ba léegi, coloré bi di nice, lépp lu mu def boole ñu ci ñun aussi. Vraiment bi ñu ko invité mu bàyyi yitteem yëpp teew, donc respect à lui. Di nuyu aussi sama maman Khady, waaw, moom mooy secrétaire directrice des arts. Ñoom aussi Yàlla boole ñu ak ñoom. Vraiment depuis ñu commencé liggéey ba léegi coloré bi mi ngi rafet, ànd nañu ñoom ay voyage bitim réew. Album bi aussi couvrir nañ ko, vraiment jàpp ci ba nga xam ne tey mun naa ne yombal na sortie album bi quoi. Financièrement jàpp nañ ci seen doole, seen xam-xam et tout. Moom aussi may ñaan ngeen tàccul ma ko, parce que voilà, seen liggéey ci réew mi rafet na. Mënoon nañu gérer art bi, duñu vraiment lijjanti artistes yi, mais képp ku fa déposé projet boo xam ne mel na ni mu war a mel, ñu couvrir ko. Donc loolu aussi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax. Di bëggee aussi waa Douta Seck, ñoom ñi nga xam ne tey ñoo ñu yombalal lieu bi ba nga xam ne tey mun nañ fi defee événement bi. Voilà, donc ñu war a waxtaanee album No Weli bu Cherif Diop Brain, mu nekk suñu deuxième album. Premier album moom tojoon na réew mi, amoon na ay lingeer ak ay neema, ay yeneen ñama-ñama, mais bii tamit dina doy waar. Donc tàccu leen No Weli, tàccu leen album No Weli. Ok, léegi tàccu leen album No Weli balaa ñu koy cons, balaa ñuy décortiquer morceau yeeg yooyu. Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Xoolal ci gars yi, ñu gis fans yi yàgg a jaayante, suñu tante yi, suñu yaay, suñu bàjjen yi, ñëpp ñu ngi teew, presse Sénégal yëpp teew. Comme ni ko Chérif waxee, di ziar suñu grand Moussa Versailles, nga xam ne benn Sénégalais buy représenté lu bëri États-Unis la, te lu ñu génnee da koy enjoy, dañuy encouragé, dañu dugal ci ay bagages am, mu ànd ak soxnaam ñëw ba fii di laaj, di ñaan ngeen tàcc ko yéen ñëpp. Yow di bëggee ñaari ingénieurs yi nga xam ne ñooy jot ci album bi, comme Polyman ak Jokos. Am na ñeneen ñu ci liggéey tamit, ñu ci biir public bi, comme Just Beat, am na Siri Beat ak bépp staff Rock Team Music bi nga xam ne lekk ñu naanu ñu, ñoom ñëpp ñu ngi daw ci liggéey bi pour représenter. Pour man, ku représenter Chérif Diop Brain, Sénégal nga représenté, parce que am na loo xam ne am nañ ko benn gëdd ci musique bi, di ñaan gars yi benn encouragement ci gannaaw tamit, comme ni ko Moussa Versailles di defee, ndax lépp artiste boo gis dafa laaj gannaaw. Gannaaw boobu noonu di leen ci tàllal loxo, comme ni ko waa Direction des Arts defee. Ñoom ñu ngi am ay link yu nice ba ñu yóbbee Abidjan, ñu représenté Sénégal foofu noonu. Directrice Khoudia gis ñu xam nga def lu bëri ci album bi tamit, di ñaan ngeen tàccu leen. Khadija moo ko représenté fii tey. Dafa am fu mu dem moo tax mu yéex a ñëw, mais xam naa mu ci yoon bi. Di ziar directeur orchestre national, mi ngi nii di ñëw, ngeen tàcc ko, moom moo ñu yombalal fii.
Parce que Trace Sénégal la ko waroon defee, ñu dem ba dernière minute ñu bëgg ñoo wax ay 30 personnes lañ mën a accueillir. Ba ñëwee fii dañu koy yombal ci 24 heures, ñu bind demande bi, moom mu ñëw toog. Directeur, ñu ngi lay siyaar. Delloo njukkal fans yi, di leen wax ngeen tàcc seen bopp.
Fans yi, tàccu leen seen bopp bu baax, s'il vous plaît.
Waaw.
Fans yi, tàcc seen bopp.
Lii tey jour ouvrable la, lundi ku nekk amoon na fa war a dem, mais ba Chérifou Diop sa Brain wootee, ñoom ñëpp dañoo teew.
Ça, c'est sûr.
Xam nga, di leen bégee, di leen siyaar.
Kaolack du ma dem kaw si.
Ndeysaan.
Morceau bi man maa ko imposé, man maa imposé morceau bi. Modou Diarra du ma bàyyi, moom daf ñuy seede, grand frère la ci Job sa Brain.
Dëgg la.
Dama am benn cofeel ci Maam Baye Niass boo xam ne xaw ma lan la.
Ndeysaan.
Touba laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa jàng alxuraan, mais cofeel boobu dafa spécial. Ba ma demee Kaolack du ma fa fanaan, Kawsi laay dem ànd ak gars yi siyaara. Gàmmu daaw jéeg dañ jóge Kawsi, ci yoon bi ñuy delluwaat Kaolack, ci laa am mooy ay li cëppi cëppi sama xel dox ba wàcc sama xol, jël ma muur ma moom ma di naaw di naaw ba Kawsi, xaw ma lan la.
Waaw, ça c'est fort. Tàccu leen pour ces beaux paroles nga xamante ni moom la kii wax.
Waaw.
Job sa Brain, Chérifou.
Donc comme Job sa Brain moom taalibe Baay la, Yàlla boole ñaari ruu yi, donc ñu xam ne lépp fa Yàlla la. Suñu premier album bi mu génnee, mu ne ma booy dañuy def benn sound ci Maam Bamba.
Ndeysaan.
Track boobu génne nañ ko, mu doon sound boo xam ne dem spectacle bi ñu doon def Lac Rose moo ma gën a marqué, ndax public bi ni ñu ko doon soundee. Nga xam ne Sénégal dafa am fa lu ñu tënku, dañu tënku ci diine, tënku ci yar, tënku ci kersa, tënku ci respect par rapport ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy guidé jëmale ñu ci borom bi. Gars yi, ngeen tàccuwaat seen bopp.
Ñu tàccuwaat seen bopp. Mais Chérifou, du ma la dagg, juste ban message ngay lancé à la jeunesse par rapport léegi li ñuy gis ci réseaux sociaux yi ak ci kilifa diine yi?
Waaw, donc loolu morceau bi rek déjà rappel la pour gars yi dellu si waat ci respect, dellu ci waat ci diine. Xam nga diine bu ñu ko waxee rek mooy éducation quoi. Moo xam diine boo mënti bokk, dafa am ay aspects yoo xam ne benn diine nangu ko. Des fois nga dugg ci réseaux sociaux, gis kii di xuloo kii ngir Maam Baay, kii di xuloo ngir Maam Bamba, mu am benn raak bu am entre tarixa. Loolu ñun Chérif Job sa Brain nanguwuñu ko. Loolu moo tax mu nekk taalibe Maam Baay, ma nekk taalibe Maam Bamba. Donc ñu boole suñ ñaari album, bu ci nekk ñu woy ci benn tarixa pour wan leen ne ñun ñëpp fa Yàlla la, ñun ñëpp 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 ñoo bokk fu ñu jëm. Track bi Job sa Brain déggee parole yi, moom moo woo Cokos ne ko booy am na lu ma dégg bande bi di def kaay, man loolu yëg naa ko. Cokos moom moo tëgg musique bi, équipe bu Rock Team bi yëpp ñëw, vraiment gars yi sob ci parole yi, ci mélodie yi, mu nekk affaire bu nice.
Ça, c'est beau.
Donc voilà, ñi nekk ci réseaux sociaux yi di fowee tarixa wala diine, nañu dellu si waat xel yi, xam ne lépp rek bon Yàlla la, dañuy guider rek juste pour ñu egg ci yoon quoi.
Tàccu leen Chérifou bu baax a baax, tàccuwaat Job sa Brain. Mais ana waa Rock Team Music? Rock Team Music, ana ñu waa Rock Team Music fu ngeen toogee? Rock Team Music.
Parce que lu bëri ñuy dégg ne am na sax ay femmes yoo xam ne dañuy ànd ak ay xale yu ndaw, ay liir, di dem ci gaal bi, donc di ñàkk seen bakkan, ñii di jaar ci yoonu suuf bi di sanku, ñii tàgguñu seen jabar yi, ñii tàgguñu seen doom yi, ñii tàgguñu waajur yi, dañuy xëy rek gàddaay dem. Gis benn situation boo xam ne vraiment, donc je pense que ni bu ñu yàkkamtiwul, ku ci nekk gëm sa bopp, ku ci bëgg ñafe, ku ci nekk xam ne wërsëg Yàlla fu mu ko tudd foofu la lay fekkee tout tukki taxul am. Donc du ñu sacrifier suñu life di jël ay gaal et tout quoi, dem di dee ci yoon bi. Moo tax morceau bi dañ ko def ko ci album Noël yi, juste pour gën a conscientiser jeunesse bi, ñu gën a dellu si, gën a gëm seen bopp, gën a xam ne mën nañ toog fii tekki fii.